Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu mujjee ak sujet bi li nga xam ne moom mooy Babacar PDS daal wax na ba ni mu waxee daal. Vidéo bi ku ko dégg da nga naan ndekk yow président Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo seetal seen bopp, dem teer a sang seen bopp ba ñu set ci justice, waaye dañoo saraxe booy yi. Noonu la ko ñu bari di waxee. Ci loolu nag def naa ñaari élément Alaaji Modou, ñu déglu ko moom Babacar Gaye bu PDS, après ñu déglu ci Ngagne Demba Touré.
Des cabinets d'instruction ndekete le 27 janvier 2025 bii ñu génn, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye defal nañ leen ordonnance boo xam ne de non-lieu ci liñ leen doon toppee ba bañ leen di amnistier. Xam nga lu ñu ci jublu? Ñoom xamoon nañ ne bi ñu yëkkatee coowal loi d'amnistie, que lu ñu def ci loi d'amnistie bi rek, ñoom ñooy nekk les premiers yi nga xam ne ñooy premières victimes yi. Ñoom lay njëkk a dal Ñoom ñooy njëkk a laal seen bopp.
seen bopp.
Ñu dem wuti kayit gu leen di maanaam Setal.
setal.
Mais loolu taxul ñu set de. Non, loolu taxul ñu set. Bu kenn setul, ñoom mënuñu set, ndax ali kala yëpp li ko indi mooy insurrection.
Mi ngi noonu, moom mi nga xam ni mooy Babacar Gaye, PDS la nekkoon. Man yéex naa ko xàmmee sax démb bi ma ko gisee kii, damaa foogoon ne waa Touba ko yónni ak colam. Ginnaaw ba nag Ngagne Demba Touré leeral na ko ci xeetu non lieu kan moo ko war a am, est-ce que ñu ko am ñoo ko wutal seen bopp wala nga ñu déglu ñu dellu si waat.
Waaw. Kon ñun li ñu jaayoon Sénégalais yi ci élection législative na leen dinañ topp ñi doon def crime yi ba Sénégalais yi voté 54 %, may ñu 130 députés. On a les moyens juridiques, techniques, légaux et politiques de le faire. Ñoom dañoo ñëpp dañu doon wax ne comme yéen ñëpp jéey yi am na.
Waaw, nañ àttewaat ñëpp.
Waaw kay.
Waaw, na ñëpp dem uyu ji.
Ma wax ni nag d'abord loolu c'est très grave, parce que dañuy assimiler ki génn di manifester ak kiy jël balu fetel di tirer ci kaw Sénégalais. Loolu mais Diallo, loolu c'est grave. Mais damay wax ne ñooñu atteindre ñu seen objectif. Xam nga lu tax? Parce que ñi nga xam ne nañ doon manifester, nee nañ ñooñu amnistie nañ leen. Ma tegal la ci beneen nag, mooy lu président Ousmane Sonko wax dem ci page Facebook am. Ñit ñee ngi jot seen ordonnance de non-lieu, parce que boo demee ci code de procédure pénale, daf ni juróomi yi bu amee dafay éteindre l'action publique, maanaam dootuñ mun toppati nit ki ñuy topp bu décédé. Loi bi ñu lay toppee suñ ko abrogé, bu fekkente ne dafa am prescription, maanaam bu doon délit la mu weesu 3 ans, wala bu dee crime la mu weesu 10 ans, wala contravention mu romb un an, bu fekkente ne dañu amnistier mbir yi wala mu am autorité de la chose jugée ba may cinquième, mooy bu ñu àtte woon mbir ba mu définitif, amnistie daf cee bokk. Moo tax ñu doon topp te ñu nekk ci kanamu juridique, juge d'instruction yi, juge d'instruction yëpp a ngi jël ay ordonnance de non-lieu, ne considérant que voté nañu loi d'amnistie. Manifestation yi ngeen jàppoon yëpp, 2000 manifestants Pastef yi ngeen jàppoon tëj ak ñi doon wax seen xalaat, ñii ñëpp am nañ ordonnance de non-lieu. Ma tegal la ci beneen bu bees: ordonnance de non-lieu bu amee sur l'action publique, maanaam topp bi ñuy topp nit ki, kenn moo mën def appel.
Muy kan?
Le procureur de la République, ci 5 jours la ko mën a def.
Te 5 jours yi weesu na. Te kon mënuñ
Waa APR nañ activer parquet pour parquet def appel. Yow kay loolu ngay wax. Donc ñun instant ñun suñ ginnaaw ba nag dañ doon exprimer ay liberté. Amnistie bi ñu def ñoom tax na ba ñun kenn mootuñu topp ñoom.
Mi ngi noonu Assane, góor gi leen nay mën a xam, leen nay mën a xew, maanaam mu ñàkk a jàng texte yi wala mu bëgg a manipuler. Ñaar yooyu nag mën naa am benn am ci, ndax ordonnance bi xam nañ ci, wala boog mbir yi xam nañ ci Ngagne Demba Touré ni ordonnance boobu mbooleem ku état jàppoon am nga non lieu bi.
Waaye nag bokkul ak kaaw ki nga xam ne nag defoon na ay crime te méngoon ci biti, amul procès, mosuñu koo tëj. Mais ñi nga xam ne jàppoon nañu leen moom am nañu loolu.
Non-lieu ñoom kañ lañ ko am? Xam nga Babacar Gaye li mu wax dafa leer, dañ la ñaar ñii, waxut ñi ñu jàppoon ñëpp de.
Waaw, moom ñaar la ci seppi.
Waaw, dana Dana ñaar ñii date bii la 2025 bi yàggut, ñoom ñaar.
Ngañ nee na ñi ñu jàppoon. Waaw, moom laa la wax Assane, dama ne ñaar la ci seppi. Waaye ngañ moom li mu ñu wax nee na ñi ñu jàppoon ñëpp am nañu ordonnance boobu.
Am nañ ko.
Waaw.
Moom ngañ am na ko. Ngañ nag dafa war na leeral ni man mii di wax ak yéen am naa ko. Ndax ngañ it xam nga dañ koo jàppoon ci garage bi lañ ko bàyyi. Dafa war na wax ni man mii am naa ko, mais nag bu fekkee ni ngañ ni mu waxee mën na jàpp ni ñeneen ñëpp ñu ngi ci biir. Mais kii di Babacar dafa génne ñaar, dana ñaar ñi am nañ ko te ñi ngi ko am bu yàggut bi lañ leen ko defaral, ni dañ leen ko defaral waaye bëgg a set, waaye loolu setalu leen. Kon Babacar foofu xaj na am na si lu mu ko teg lu leer. Kon man jàpp naa ne jàng na te teg na ko si lu leer moom Babacar. Ngañ it xaj na li mu wax ni moom it, ndax dégguma ngañ daana wax naan boo demee article nangam wala boo demee nangam wala boo demee nangam, mais daal dana jàpp ni képp ku ñu jàppoon rek bokk nga si, am nga ordonnance bi, maanaam dugal dugg nga si biir ordonnance bi rek si gàttal te yëguñu ko. Babacar Gaye ko wax. Kon loolu lu jara taxaw seetlu la si li Babacar wax. Waaye mbir mi it li nga xam ne mooy mbiru li fi xewoon, man pour man li si war a leer leer na. Ndax bu fekkee dafa am lu fi am, président Macky Sall woote loi bàyyi raxas lépp mu set, bi ñu ñëwee ni kon lii du fi amee, duñ ko nanguwaat, fañ ko aw fa ko Macky Sall awale ñu awalewaat ko fa, dindiwaat ko, ñu dem conseil ne li président Macky Sall def moo fi ne. Jeex na, wàccoo na ñoo ñu war a wàccool, jeex na. Léegi nag nañ liggéey rek pour Sénégal jëm kanam.
Wàccoo na ñu wàccoo mooy lan? Wàccoo na ñu war a wàccoo
Bu dee waa Pastef li si El Hadj mi wax démb, ma ne wàccoo nañoo ñi nga xamante ni ñoo doon wax naa mbir mi na leer. Ñoom waa Pastef taxaw nañ ni ñi ñu àndaloon seeni mbir day leer. Dañ koy dindi. Dindi nañ ko, def nañ li ñu war a def lépp, dem nañ sa àttekaay ba mujj leeral na mbir mi, jeex na. Léegi nañ góorgóorlu liggéey pour Sénégal mën a jëm kanam.
Ok, léegi dama dégg Babacar ni taxulee na set. Léegi su fekkee man sañ naa ko rek, ma laaj la léegi exemple, président Diomaye lu mu def lu koy taqal bu paasee mbind mi mbindoon ñu jàppoon ko? Lu mu def ba mu naan taxulee na set?
Waaw, dañ ko jàppoon, jàpp gi lay wax.
Waaw, lu mu def laa xam.
Dañ koo jàppoon.
Waaye xam naa dañ ko jàppoon kay, dama ne lu mu def yow ci li mu xam nga da nga ne góor gi mën naa am li mu wax wax na dëgg. Waaye ma ne président Diomaye lu mu def?
Waaw, président mooy lu mu def kay yoon a koy wax.
Comprendre woon de Assane.
Ma ne yoon a koy wax.
Déedéet, dama ne góor gi ginnaaw bi mu waxee loolu, man su ma la laajee yow en tant que ci jàngat, président Diomaye lu mu def bañ naan taxu koo set, lan la?
Waaw, léegi kay yoon moo naan lii la def, yoon a ko xam, man xam ma ko de.
Nga ne?
Man xam Nga ni?
Te yow nga dugg léegi ci yoon. Yow nga xuus.
Waaw, loolu la ma sa xamoon laa sa wax.
Sonko lu mu def? Sonko lu mu def?
Yoon a koy wax. Yoon ma ko jàppoon, yoon ma ko jàppoon moom moo ko àtt, moo koy àtt ni ko lii nga def, mais man xam ma lu mu def de.
Assane, ma fontoo waay.
Ah, xam ma ko kat.
Man waxuma la nga xam li mu def, man waxuma, xam nga waxuma la nga, dama ni la yow ci li nga xam. Yaa ngi woon ci réew mi, président Diomaye ngi fi, Ousmane Sonko ngi fi. Waxuma ci loo xamul de, ma ne ci li nga xam laa wax. Yow lan nga yëg ni président Diomaye def na ko ba tax tey góor gi bu ne ñii lii taxu leen a set?
Xam nga siis Siis yi barki démb dafa am ñu jàpp dugal leen ci kaso bi.
Yow ñoom lu ñu def? Waaw.
Daal ne jàpp nañ leen dugal leen ci kaso bi de. Waaye ay tuuma rek lañ leen teg de.
Waaw.
Waaw, léegi nag comme que kuñ jàpp ba tëj la ci kaso bi te ay tuuma lañ la topp at, mënu maa wax ni lii lay def.
Ñan lañ jàpp ne ay tuuma?
Ñii nekk ci kaso bi.
Ñan la?
Ñii jàpp ni Cour des comptes ak yooyu. Ay tuuma la.
Looy wut Cour des comptes?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, dama ne nit ko xam ne jàpp nañ ko ba yóbbu ko ci kaso bi.
Man waxuma loolu, dama ne yow ñoom lu ñu def ci li nga xam.
Man la li ñu def nag bala ma ko xam, yoon day àtte ba daan la ni la lii nga def, loola la yoon wax nag, loola la yoon daan ni loola nga def, loola laa la mën a tuumaal ni loola nga def. Mais nag lu yoon waxagul moom mun ma see wax ni lii la def, xam ma ko de, xam ma luñ def.
Maam Paate raxasu na ci Sonko ak Diomaye, xam naa xaritu góor gi la ndax yan woon na vidéo bi. Alaaji.
Waaw.
Suñu dernier sujet bi mooy góor gi nga xëy nga xam ne bi mu solo. Man bi ma nee xëyee ni jàkk ci kii bi, Yàlla xam ne damaa foogoon Touba ko yónni, damaa foogoon Hizbut Tarqiyyah la bokk. Booy na nga koy bindal, man bi ma gisee rek waaye paa bi ko ñeme Yàlla la, ci laa doog a sax xool vidéo bi déglu après ñu ni Babacar Gaye la bu PDS. Wax ji ma wax nag Ngagne Touré, Ngagne Demba Touré indi nañu luy dindi ay waxam. Ndax nag moom li mu wax daa am fu mu ko teg wala am fu mu ko teg, mais Ngagne Demba moom li mu wax leer na.
Waaw, xam nga moom dafa utiliser baatu taq ak set. Daat ne même buñ defee loolu mënuñoo set.
Waaw.
Xam nga set moom mi ngi dooree Ci askan wi ñoom mosuñu leen a taqal te seetal nañ leen bañ seet wecc askan wi. Parce que laaj nañ réew mi, askan wi jox leen ko. Ñu laaj assemblée, askan wi jox leen ko. Kon askan wi moom xam nañ ñi taquñu dara. Te jàpp nañ ni ku leen doon jéem a taqal yaa taq. Loolu la askan wi jàpp. Moo tax am na ñu bari ñoo xamante ni boo leen di jéem a taqal yaay taq. Am na ñoo xam ne boo leen di jéem a setal yaay taq. Juge yi àtte woon Ousmane Sonko yépp setal ko. Xoolal ni leen askan wi def.
Waaw.
Xoolal ñi taqaloon Ousmane Sonko yépp, askan wi dañoo jàpp ni ñooñ ñooy ñi taq. Am na ñu bari ñoo xamante ni bi ñi ngi dox ci mbedd mi, mais nit ñi ci seen jëmmi bopp jàpp nañ ñi setuñu. Da nga wax ne am na ñoo xam ne dañu bind ne ko yaa ñeme Yàlla.
Yàlla. Waaw.
Ñooñu moom miy jéem a taqal moom lañu wax ne ko yow mi yaa taq surtout ba war a taqal ki.
Waaw.
Kon donc loolu mooy mbiru taq ak set. Di wax ni président ak premier ministre am ak ñi ñu àndaloon, ñooñu askan wi ñoo leen njëkk a wax ne leen set ngeen. État ci jëmmi boppam ne leen yéen de set ngeen, moo tax mu di leen dàmp.
Waay.
Dàmp romb na kayit gi. Buñ demee ba ne nañ leen dàmp,
Waaw. Mooy set am na fa.
romb na kayit gi. Loolu état moo nangu ni tooñ naa waaye danaa leen dàmp. Loolu rek romb na li nga xamante ni bi moom lay wax nii.
Waaw.
Léegi nag kantaan nag ndax Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo yolleeku, maanaam baat boobu moom bi mu bëgg a utiliser, maanaam dafa bëgg a wane ni ñaar ñi dañoo abandonné booy yi ci biir wax ji.
Ni mu ko utiliser, waaw. Waaw. Saraxe leen.
Maanaam dañoo abandonné booy yi. Bu ñu abandonné woon booy yi dinañu voté loi bi bërki Dembo Njaay
Wallaay.
dal di ne ñi rey ñi faatu, ñi ñu doon dóor, ñooñu ñépp tey ña def jëf ju ñaaw jooju ci def ko ñii dinañ leen àtte jaarale leen ci yoon. Moom lañ voté bërki Dembo Njaay. Ah, kon maanaam même bu fekkee ne da ngay politique bëgg a manipuler, da nga war a xool li ci pénc mi, nga xool lan nga ci mën a wax mu yenu maanaa, nga jox ko askan wi. Mais maanaam day mel ni askan wi dañ leen a rawee lu baree baree bari.
Moom ministre lan la fi doonoon paa bi?
Politiciens yi. Am na lu mu fi yoroon de, fàtte naa ko, xamatuma lan la exactement.
Jamono Abdoulaye Wade, mais jot liggéey ak Macky Sall.
Est-ce que jot naa liggéey ak Macky Sall? Mais xam nga ñoom même bu système bi fekk mi ngi doon dox amuñu woon problème quoi. Maanaam fekk système baa ngi dox, même bu ñu liggéey ak Macky Sall ci kaw lu officiel, mën nañu de liggéey leneen ci kii.
Waaw, ñu ngi koy liggéey.
Maanaam lu ne système moo doon doxee noonu quoi.
D'accord.
Comprendre nga? Système bi noonu la doon doxee. Maanaam boo xasee ba tollu fenn fi ci wàllu système bi, nga nekk ci nguur lenn la rek, mais même boo nekkut ci nguur dinañ am ay yeneen porte yoo xamante ni bi doo xoox. Léegi nag yooyu yëpp a tëju, bunt yooyu yëpp dafa tëju, bunt yooyu yëpp dafa fermé.
D'accord. Ok.
Moo tax fi mu toll nii ñoom ñi ñëpp dañoo am ay jafe-jafe parce que bunt yooyu yëpp dafa tëju.
Ok. Ah, ñi yaakaar nga loolu?
Billaay tëju na.
Nguur Abdoulaye Wade amul ñu ci jekkoon ñoo xam ne fi mu toll nii.
Waaw, mais ça dépend, xam nga pareen saay nit dina yor nit dina yor nit dina yor 20 million ndóol, nit yor 20,000 yor.
Xam nga yaa ngi doon wax ne réduction des
Ça dépend ci ni ngeen di dunde.
Waaw, xam nga réduction des comptes yi ci nguur gi la commencé.
Waaw, waaw.
Sénégal yi gis ni ñi ngi delloo. Mais nguur yi fi paasoo nit day ñëw falu rek dem du lijjanti. Moo tax ma ne ñii boo leen jàppee ñu ndóol.
Waaw, waaw, moo tax ma ne la, dama ne la nit dina yor 20 million ndóol, nit yor 20,000 yor.
Dinoos.
Waaw, mën ngaa yor 20 million commencé lu bari. Li tax xam nga tey train de vie, maanaam tey am na yu bari yoo xamante ni bi boo ko ñàkkee mën nga ko ñàkk yow, amoo problème ci yii nga ñàkk. Mais am na ñoo xamante ni bii tey balaa ñuy yegg si foofu yow mën nga leen gis ñu yor oto, yor kii, yor lépp, mais ñi ngi ci problème.
D'accord.
Comprendre? Parce que ñi ngi ak beneen train de vie boo xamante ne bi am na lu bari loo xamante ne bi kii na leen.
Tabarkal.
Mais en tout cas li am solo mooy askan wi moom ñooy setal, te askan wi moom taqaluñ leen dara. Moo tax nga posé Assane sa question bi ne ko président lu mu def.
Tabarkal. Lu mu def? Waaw.
Xam nga Assane mun la tontu ne defut dara.
Parce que day jéem a dëgër dëgërlu, waaye xam na ni deful dara.
Waaw. Ay